Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci seen plateforme yi di People 221, ànd ceeg sumay naataango waa Dakar Live. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fas yéene am ak waxtaan ki nga xamante ni moo di délégué Amar. Ku ne gis na fan yii nii kaddu yi nga xamante ni moom la Ahmed Cissé yëkkati woon, mu doon ay kaddu yoo xam ne jëmale na ko ci délégué Amar. Waaye nag ku ne gis na sorte bi nga xamante ni Pawlish Mbaye moom la def barki démb, di xamal ni délégué Amar sàcc la, du waxtaan, du wax ak moom. Fas yéene seq ak moom waxtaan. Délégué, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay guy gi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te mu wér ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko. Di ko ñaan ci këru tarixa diine yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal leen te nu wér ba yéene ji ñu am at naa li ñu am ci yoon seen yoonu maam yi ñu matale ko te ànd ko taalibe yi. Di baalu ñëpp àq te di leen baal àq, di nuyu équipe Dakar Live bi at guy gi sa kii bi sax nu mu tudd People 221, ñoo ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf.
Ay am na solo délégué. Keroog ñu daje woon xew Baara Imama ba, nga am ay kàddu yoo fa yëkkati woon jëmale ko ci Pawlish Mbaye. Bi nga dégg la tuwaatee sortem, bala maa ñëw ci parole ya fa jot a xew.
Waaw, xam nga Waly moo fekk ak kaña guy taxawaalu, kenn nawloowu ko, ay bëñam dem, kanam nga neewi, foo ko fekk kanam gi day nii ndax salte, mu jël ko defar ko ba nit ñi naw ko, ràññee ko. Kon mën naa wax ne Waly ci boppam lu baax la doon def, suñu borom fay ko ci lu bon lam doon fay ko ci lu bon ci jëmm jooju. Ndax mënuma comprendre yow nga taxaw fii ci internet bi ne nit ki moo la yëkkati, defal la teraanga ju la kenn mus sa defal, defal la lu la ndey defalut, defal la loo baay defalut, ba yow nga ko daan wax papa. Moom xam nga papa la daan wax Waly. Kon am na lu ko Waly jariñ ba tax mu naan ko papa. Te it fàttali ko ba muy doog a ñëw ci Waly da doon jooy ba gis Waly di jooy naan ko yow yaay sama papa, dama laa bëgg, nangama nangam. Loolu may fi duñ ko fàtte. Beneen bi mooy bu toogee tey jii naan Waly nangam la, loolu baadoo la moo koy wax at nit koo xam ne tekki woo dara démb at tey. Ñooñu muy wax ne ñoom la nawloo, waaye ñooñu ñëpp ci Waly lañ nawloo de. Jigéen ñi mu wax ne ñoom la nawloo noonu ba leen tudd di leen tagg, ñooñu Waly lañ nawloo. Xam nga tey jii mënumaa comprendre ku mel ne Waly defal la teraanga sa àdduna, àdduna laal mu defal la teraanga ba ñëpp xam la. Yow mi gis naa nga jël ko benn vidéo boo xam ne jib coroke bu ko Waly jëndaloon la doon wane. Gis naa nga def ko attoon ko moom. Xanaa moom fàttewul loolu, dafa fàtte loolu, dafa fàtte teraanga jooju nga xam ne Waly ji na ko. Xam nga problème bi mooy que ànd bu dëgguwul, lu mu yàgg-yàgg suñu borom da koy feeñal. Mooy ànd bu da doon àndat Waly te ànd bi muy àndat Waly dëgguwul.
Pourtant moom bokk na ci quatre personnes yi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ak Waly.
Non, waxuma loolu de. Moom xamul kan ak kan a ànd ñi ko àndat Waly. Bis nga boo ànd ba Waly nekkee tout tànk di jàng raam, bu doon àndat nit di àndat nit ñu màggandoo defandoo lépp, bis ñëw nga fàtte loolu yëpp wax ko lu ñaaw, ànd boobu dëgërut. Te it ku ko xool xam ne moom naar fekk la. Bi muy def mariage am, Waly yónnee na koy koppar. Waaw, bi muy def mariage bi ma nga fekk Waly Kaolack, Waly yónnee na koy koppar. Nee naa leen man mii depp na wet na génn weddi ko. Waly ma nga fekk Waly war a jouer Bercy Kaolack bi. Xam nga Bercy Kaolack bi, jour bi ma doon am dafa taw, ñu puus ko, mu tombet mariage am bi. Mais buñ ko puusul woon ba Waly jour lendemain ba jouer lendemain ba, dañuy ñëwaat Dakar fekkee mariage am bi dem ca. Waaye jour boobu dafa taw, ñu pousse ko ba ca lendemain ga. Kon Waly mënut a bàyyi contrat bi mu am naan day ñëw ci ay mariage. Mais man déplacé woon naa Kaolack ba Dakar, ñëw delluwaat delluwaat delluwaat. Maas mi xam na li may wax. Waaye léegi koppar yi ko Waly jox ca mariage boobu, du tax waxu ko, parce que baa dool la. Gis nga am na nge waaye bàyyam lu tax ñëwul ci ngénte li?
Dafa feebar.
Feebarul, dara jotu ko, parce que baayam nawloowu ko. Ku sa baay nawloowul nag moom, kon asuma laa ñun mënuñu laa nawloo. Xam nga nga nekk ndaw, xuloot sa yaay, xuloot sa baay, ba àdduna di neex, ba Yàlla dogal nga jubóot sa yaay, xamoo sa baay, xamoo sa kenn. Yàlla nañu Yàlla musal ci jaar-jaar bu mel noonu. Ñun de xam nañ suñu yaay ba ñuy doon tànk ba nit ñi màggee ba jonn Yàlla tey, xam nañ suñu yaay. Te it mosuñoo am problème ak suñuy baay, ndax dañoo jox cër suñuy baay. Ay baay yu jillet yooyu ñu mën gëwuma ko. Baay bi la jur ci géñoom, kooku mooy baay. Nit lu mu la mën a defal ci àdduna taxut nga dab sa àqi baay bi la indi jamono. Baay bi ngay bàyyoo, lu mu la mën a defal ci àdduna taxut nga dab àqam. Àq baay bi nga xam ne moo la jur ci géño indi la jamono, doo dab àqam mukk ci àdduna. Baay baay la, te baay ëkk la. Boo dalee ci kawam yaay toj, waaye moom du mus a toj. Kon na dem góorgóorlu, dem tarbiyewu ci ginnaaw baayam bi nga xam ne ku ko xool xam ne baayam la, moo ko jur, nduróo nañ ci kanamat kañagaat yooyu bañ ñu dem yaat yëpp nduróo nañ ko. Na dem jébbalu ci moom, tarbiyewu ci moom, moo gën mu topp ñi nga xam ne tekki wuñu dara dem ba tey naan ay sama baayaat, sama papa nangam, yooyu doxul.
D'accord, mais Yaakaaroo tamit li gën a indi problème bi mooy li ñu xëy gis mariage yu bari yi, mama Wally dem fa ba pare boycotté Pawlish? Nga yaakaar ni loolu tamit tey wareefu kilifa la?
Wally gor la, du àndantin defar la ba nga mel ni nga mel. Bis jot nga yàq dara, di toog ci ay grand place, di toog ci ay jigéen, di ko jëw, di wax lu ñaaw ba loolu yegg si. Kooku Wally du dem ci xewam. Pour lan muy dem ci xewam? Sëñ bi, gars yi dañoo war a bàyyi ku ci koo xam ne da ngaa mere Wally wala dara, toog ci internet di ko fa wax. Te pourtant ba ngay àndat moom toogoo woon ci internet na may àndat moom. Ba ngeen di gisante, ba ngeen di doog a gisante ba ànd di am, toogoo ci internet bi di ko wax. Waaye léegi lu tax ku ci def naka sudu noonu rek ba waaye xam ne kii def na ma loo xam ne metti na ma rek, nga génn ci internet bi di ko wax? Loolu mooy jikkoy naa feq. Te toog na fii ne moom àdduna du yàgg ba mu wax Wally lu ñaaw. Moo ko wax wala wax ko? Toog na fii ne àdduna du yàgg ba mu yëkkati ay kàddu yu insolent di ko jëmale ci Wally. Te commencé na ko depuis lu yàgg. Fii la njëkkoon a génn interview ne Wally xaw ma nangam ak nangam, wax wax ju ñaaw. Ba dof dofloo nag sama buntu kër gi, caméra bi fi nekk dina ko génneel vidéo bi mu ñëwee woon fii. Bi mu ñëwee woon fii en face sama kër. Ak fajar dimanche. Te booba ma ngi ci néegu sëyam. Na dof doflu nag, xam na li may wax bu baax a baax a baax, doful dina jàpp ko waaw.
D'accord, lu mu fi doon def?
Ah, kiloot la sol de at benn t-shirt te yàgg na fa.
D'accord, am na solo. Kii daa bëgg a tas, daa bëgg a dugg, daa bëgg a tas say jàmbur. Ayca délégué, lan nga séq ak Pawlish ba mu lay accuser sàcc?
Waaw, xam nga sàcc moom wax ko nit ki moom daanaka amul njëriñ. Ma ngi mel ne guy gi mel na sàcc nga rek, mos naa laa gis nga sàcc. Xam nga noonu, loolu du wax, waxi tàppet la rek. Xam nga nit ki buñ la laajee ci nit ki wax ko ne hey délégué mii léeg-léeg, mais bu ragal ay sàcc laat yooyu, loolu mooy lan? Man nit ñi xam nañ ma, bu ma nekkoon sàcc heure bi millionnaire laay doon. Waaw, waxi tàppet la rek, ay délégué sàcc la, du ma wax sàcc, loolu waxi tàppet la rek. Sàcc bi de yàgg na laa dimbali, sàcc bi yàgg na laa dimbali de, ndax woo nga ko téléphone ne ko da ngay takk jabar mu ñëw. Ah, ba nga xamee ne sàcc laa, loo may wooye? Yëfi naar fekk la rek, waxi dof la rek. Xam nga moom daa wéru, moom day dof dof naan waxi dof, waxi dof gi carrément da koo dal. Parce que kuñ adopté ba nga nekkee tout tànk, ñu adopté la, defar la ba nga mel ni nga war a mel, kooku mënoo wax a wax ba mu nekk nit ku normal. Du nekk du normal mu ko ba àddunay tukki, wérut.
D'accord, mais tamit gisoo ni foofu Wally def na fa parce que nee na moom jël na téléphone am woo ko, en plus vocal na ko, mais gisu ko.
Du dëgg de, barke Sëñ Tuubaa du dëgg. Wally xam ngeen ko, Wally xol bi dafa rafet, yëg-yëg la am, ku ko yëkkati woo ko affaire bu amee jot da cay dem. Day waxul dëgg woo woo. Yéen kañ ngeen ko gëj a gis kër Wally? Ah, anniversaire Wally at ngénte li bu jiitu, ah anniversaire bee jiitu, est-ce que gis ngeen ko fa? Waaw, laaj leen ko loolu, lan la jotee Wally? Parce que dafa toog ci ay jigéen, mi jigéen ñi wër ko rek, muy jëw Wally rek, di jëw gars yi, ak xam naa enregistré ko dem tegal ko Wally, loolu la rek. Mais Wally, barke leeru alxuraan, musum gis ngeen Wally chaque jour ko jëfee nit ñi dañ koy tooñ, ñoom ñoo koy tooñ, génn di rëy làmmiñ, waaye Wally doo ko mus a gis muy wax ci nit lu ñaaw. Te Wally bu waxoon àdduna bi tukki, doo ko mus a gis muy génn di wax ci nit lu ñaaw, ñi mu àndal ñëpp nag. Te Wally ku ci àndal moom te ànd gi dëgguwul, bis day ñëw day feeñ. Moom foofu la toll moom moomu.
Le fait que mu ni Wally day defanteeg moom.
Man mii sax du ma defanteeg moom ndax du ma nawleem. Ah, su ma laa Wally koo xam da ngaa xooxaan ba yàqu, man may wax ak yow di la def nawle, du ma nawleem. Loolu kooku ji wax ju yàqu la. Wally nawloo ko, man tamit nawloo ma ko. Wally amul jot di defante ay ñoo xam ne hypocrite lañ, tekki wuñ dara. Koo xam ne day fàtte démb, dafa waroon reculer mu fàttaliku démb, wala jabaram conseillé na ko ne ko fàttalil démb, fàttalikul démb. Man bu ma la xamee ba gis ci yow ak mbëggeel ba nga yàññi jëmmi Wally moo tax da ko wax loolu, parce que dëgg dëgg kaan la kooku tur day toxoñu. Tey bu ñu demee ba ngeen koy tiimale micro, jëmmi Wally moo tax, parce que bu doon mooman moom la rek du ngeen ko romb mukk di ko tiimale micro, ndax du tekki dara. Ba jonni Yàlla tey jii tekkiwul dara, wérut.
D'accord, mais actuellement nii jàppoon ni tamit ngeen toog waxtaan comme Pawlish ci njaboot gi la bokk ak tey Bijou mi nga xam ne day nekk intermédiaire, nekk ci diggante Pawlish ak Wally, ndax jotul ngeen trouver solution?
Bijou femme ku digne la, ku am personnalité la, ku gëm boppam la, ku xam li muy def la. Keroog bi ngeen ko laajee nee na leen man su ma teewee fi mel ne la Wally mooy teew weew, te Wally ma gënal diw mi. Waa loolu dafa leer di Wally at Bijou ay mbokk lañ ni, te Bijou du ànd ak kuy kon tooñ.
Bijou du àndat kiy tooñ. Parce que moom ginnaaw moom dafa dem ba bay wax, te wax ji muy wax sóoraale wu ci ma Samba, sóoraale ci ma Demba, day wax rek ba ngay dégg mu naan madame la première dame dafa xaw ma lan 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 lan. Gis nga, boo bëggee nit ki di xalab jëkkëram, loolu amul sens. Comprendre nga? Boo bëggee nit ki ba pare di xalab jëkkëram, bëgg ga nga bëgg kee sax ay fen la.
Parce que man loolu jaaxal na ma, nee na Soxna Aïdara woo na ko, jàppale na ko.
Moo tax ma ne la ay fen la. Mënoo bëgg madame la première dame di Soxna Aïdara di bañ jëkkëram, di wax jëkkëram lu ñaaw. Sëñ bi, loolu du xel nangu ko.
Mais ndax jàpp nga ne li muy wax nii du ay koo xam ne daf ko war a wax nitam wala war ko wax xaritam rek moo tax mu koy wax, mais pas wax ju ñaaw?
Man bu ma amoon lu ma metti ci maas mi, du ma ko wax, du ma ko wax ci internet. Man bu ma amoon lu ma metti ci Waly, du ma ko wax ci internet. Damay dem ba këram ma wax ko. Bu ko accepté baax na, bu ko accepté wul ma xam ne mooy loolu. Waaye àdduna du yàgg ba ma toog ci internet di ko wax. Problème at nit wala nga am problème at diw rek mu ni xaaral ma wax ko ci internet bi ndax yàq ko. Déedéet, tuuti nañ ci yàq Waly. Waly mënuñu koo tuutal, mënuñoo yàq deram. Moom ki ka mag sax mënut a yàq der Waly. Xam lan la war a def? Na dem fi baayam nekk, mu dem taru yow baayam boobu, jox ko boppam, jébbalu, di woy ci ndigalam, di bàyyi ci tereem. Baayam ñëwul te déggu leen ko mu wax ne baayam ñëwut. Lu tax waxul ne baayam ñëwut? Bàyyi jillem boobu daa ñëw ku njëkk. Lu tax ñëw? Daa war a jënd bee ñëw di bu dee jaral na ko. Bu ñu fonto waaye bëgg a topp Waly bu ñëw naat, Waly dem naat, Waly nangam. Nañ bàyyi Waly, fu ko neex lay dem, fu ko neexul du dem, moo tey waaw.
Mais délégué, est-ce que nekkoo di soobu ci guerre boo xam ne yow leer na la Yàlla ne à tout moment Pawlish kenn mënu ko génne nag ci famille bi, kenn mënu ko génne ci ñooñu Wally? Est-ce que à tout moment Pawlish mënu jubóog Wally, yow nga?
Man je m'en fous, je m'en fous. Man boo jubal Wally nga ñàkk jubal Wally, je m'en fous. Gis nga, man boo nekkee di xas Wally ci internet, koo mën a doon, damay génn dal sa kaw ba pare. Bu ngeen di juboo Yàlla, Wally sama nekku ci.
Yow nag nga desoog moom.
Ma dégg awma problème boobu. Mais ku nekkat Wally ci jàmm, ma nekkat yow ci jàmm. Ku nekkut ak moom ci jàmm nag, nu ñu koy waxee la fu ma daggal xaw ma nuñ koy waxee. Man loolu awma problème boobu, déranger wu lu may wàññi. Man bu ma meree, bu ma dafa maa jox ma lekk, dafa maa jox ma naan, ah lu mu may wàññi, tu t'en fous waaye.
Mais kàddu yu ñaaw yi ngeen di échanger, moom nee na la sàcc, yow ngeen ko kaña, nee nga ko.
Non, moom kaña la mel. No, yow boo xoolee jëmm ji xam ne kaña lay ndurool. Loolu du man maa ko jugé. Kanam gi moo ndurool kanamu kaña, bëñ yi ni mu génnee mooy kaña googu doon publicité kal Colgate. Yaa ngi fàttali Colgate, temps Colgate, yaa ngi fàttali ko kaña gi daan génn di ko publicité. Teg teg bind nag day am, Yàlla day bind kii nduroon muus, kii nduroon gaynde, kii nduroon nanga, mais moom kaña la ko Yàlla bindee mu nduroon moom. Loolu doon lu ma inventé wala lu may wax.
Léegi fan lay mujj seen guerre?
Guerre ba déggoo li ma la wax, bu dof dof loo man dinaa génne yoo xam ne tey jii si àddunaam dootu ko def.
Doo xamante.
Non, pas ay xamal lu bon wala nanga. Man su ma xamee ci nit ki sax lu bon du ma ko wax.
Parce que yaa ngi naan léegi nii rek dafa nekk adultère, mu ngi am fu muy jàppanteeg yooyu.
Non, dafay ñëwoon ma gis ko, sama caméra yi kër gi ñoo ko trouvé rek. Ma toog nii gis ko muy dugg di génn. Déggoo li ma wax, loolu may duma ko génne. Xam na li ma wax bu baax, jour dimanche la, ay 9h la fi génnee. Xam na li may wax bu baax. Ma ngi sol t-shirt at benn kii boo xam ne couleur ensemble la sax quoi. Xam na li may wax bu baax a baax a baax.
D'accord, am na solo. Ñu ñëw ci Ahmed Cissé, kaddu yi mu yëkkati bi nga ko dégloo, naka nga ko jàngatee?
Kan la?
Ahmed Cissé, borom àndalaa buri, kaddu yi mu wax, délégué mooy korompu jigéen ñi, moom mooy courtier bi di liggéey jigéen ñi.
Xam nga man ñi ma xam xam nañ ma. Xam nga man ñi ma xam xam nañ ma. Dégg naa ko mu tudd ba tudd ci Yàlla daa dogal man kooku xaw ma ko di. Barke Sëñ Tuubaa xaw ma ko, mosuma koo gis. Billaahi mosuma koo gis. Xam nga fan laa koy gis? Xam nga fan laa koy gis? Dégg ci internet bi ñu koy way, wala ma gis image am ci internet, mais musuma ko gis, musuma toogoon moom, musuma ko jox la, xaw ma sax numéro am lu mel. Kon dèjà loolu ay fen la. Déggoo li ma la wax? Xam nga mag mu nekkul ci réew mi di fen amul sens, kooku jurut tontu. Nit boo demee ba am sañ-sañu di wax ci nit ki, di ko inventer ay wax, da ngay nekk ci réew mi wax fi li ngay wax, assumer li nga say responsabilité. Waaye doo nekk ba daw nekk di wax naan ay yaa àndoon ak ndaw seet karay ni ki ñu rey nu mu tudd, ndaw seen rey nu mu tudd, kañ la deewoon kooku? Ah, barke Sëriñ Bamba xaw ma ko, billaahi wa Rabbul kaaba xaw ma ko.
Mais fan la teg wax jooju?
Waaw, mais xam nga moom li muy def loolu la bëgg di wax nit ñi ñu koy def. Xam nga moom loolu lay liggéey, rey nit ñu boole korte mu dem ànd nit sànni ay korte yooyu, moom loolu lay liggéey. Man xaw ma korte sax nu ñu koy defee, mais nag am na benn kilifa goo xam ne sëñ Modou sama sëriñ la, daf may ñaanal te daf may aar.
Mais xamul lu bon. Boo fa demoon naan ko liggéeyal ma ci diw, da lay dàq. Mën naa boole ay nit, mën na laa defal cat ay yooyu noonu ba suñu borom musal la ci sëñ Modou moomu. Mais kantaan di dem naan ko defal nit lu bon, defal nit, boo ko defee doo ko def, ndax du la dalay dàq ci biti. Xamuñu lu bon, nitu daara lañ, Alxuraan rek la ñuy bind. Man nitu daara laa, fi ma dëkk ay kilifa doo nga fa nekk, te ñooñu xamuñu lu bon. Boo demee ko sëñ Abdourahim dem, dañ may ñaanal. Soo demee ko sëñ Mut dem, dañ may ñaanal, te ñooñu ay kilifa lañ, ku jaar ci daara yi jaar ji xam leen. Waaye ay yaa àndoon na diw, xaw ma nu mu tudd, ndaw si, waaw, at kii keneen ki ñu rey nu mu tudd. Man maa ngi doog a dégg ne daa am nit ku dee ko koo xam ne dañu ko sànni korte mu dee, maa ngi koy doog a dégg. Est-ce que du moom moo ko def bu ko giñ nit ñi?
Comme kaddu yi mu wax yëpp daanaka.
Xam nga nit ki li ngay wax ci affaire de sëriñ, moom xam nga sëriñ la, li muy wax di ko jëmale ci nit ñi, moom loolu lay dund. Nit ki nag li ngay dund di ko def, il faut nga jéem ko taxal benn doomu aadama bu set wicc. Waaye man nag mënumaa taxal ndax damaa set wicc. Amul lenn lu mu mën a wax ci man lu dul lan yaa àndoon na diw rey kii, wala yaa àndoon na diw dem sëriñ ko, wala yaa àndoon na, amul leneen lu mu mën a wax ci man. Te lépp bu heure bu ko waxee, ñëpp dañu xam ne ay kàcc la ak i fen, ndax mag la mu toog fa mu toog di fen. Bu amee fit wala mu am sañ-sañ ca la muy wax, daa war a ñëw fii ci réew mi. Ñun ñu ngi fii di man fi ma looy wax fii laa koy waxee di. Buñ ma dee jàpp, dañ may gis ñu jàpp ma, dañ ma gën a toog fii ci réew mi assumé. Loolu lay góor di def.
Mais moom est-ce que nekkul di manipuler Sénégalais yi exactement? Parce que Terminé, baal ma.
Mais Sénégalais yi ñàkk.
Gis nañu déjà rek moom def na révélation ci Mia Guissé, wax na Mia Guissé doo tëdd Farba Ngom faram la. Ñëwaat na fi tamit ne Wally Seck dafay génn Clara, daf koy wundal.
Non.
Génnaat na yeneen kàddu yoo xam ne yu ñaaw yoo xam ne teg na ko ci ay Sénégalais. Est-ce que nekkul di lërmal seen xelu Sénégalais yi de telle sorte que Sénégalais yi jàpp nañ ne moom lu mu wax rek comme kaawu Adamo dëgg la?
Non, xam nga nit ku bon da ngay inventé rek di wax ci gor yi. Da ngay xool góor yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te gën fee ràññee, ñu nga tegal leen ay tuuma. Waaye yéen xam ngeen ni kii li muy wax ay fen la. Sénégalais yi koy seetaan xam nañ ni kii li muy wax ay fen la. Nit la ko fay koo xam ne bëgg naa ñëwaat, day xool ñi gën a am doole ci réew mi mu leen di cokkaas. Foofu la ay mbiram toll. Waaye du góor, xam nga góor dëgg da ngay nekk ci réew ma ngay assumer, ni réew ma ngay attaqué ay nit nga toog fa. Xam nga kon moom du ma wax ci moom parce que nekkul ci réew mi. Mais li ma bëgg ngeen tënk ko de jàpp ko mooy kuy fen la rek, yor téléphone am di fen rek. Man ba ma waxee ci Wally, vocal laa ko envoyé, wax ko lu ma neex, mu sentir ne kii lim ma wax metti na ma, metti gam ko metti nag, te man loolu laa ci bëggoon, wax ko benn wax ba mu metti ko. Waaw, ba mu waxee ci Wally nangam, dama ko audio, dañ ma envoyé numéro, ma audio ko. Man maa ngi ba keroog lañ ma envoyé numéro, musuma am numéro parce que xaw lijjantiwuma ko la muy defar la mu du def. Ñu mu woo ma téléphone, ñu wax, ma ne ko, mu ne ma saaga bi ma saaga daf maa metti, sama yaay ja ci àllaaxira. Ma ne ko ginnaaw metti na la, maa ngi jéggalu, mais la ma ci bëggoon am naa ko, metti na ko. Foofu rek la nekk. Mais ay délégué dafa àndoon ak kan rey nit, xaw ma kun rey noonu nu mu tudd, man xaw ma ki ñu rey sax ni mu tudd. Beneen bi mu ne naan Cheikh Amar dafa divorcé at Marie Mariette Cheikh Amar, ñi ngi sëy ba léegi di.
Nee na tamit da ngay utiliser turu Wally Seck di tëddee xale yu jigéen ñi Gambie.
Non, loolu yow loolu xam nga ne amul réew maas, ndax xam nga sama jikko. Ñi nekk équipe bu Wally ñëpp di liggéey xam nañ man ki ma doon, ndax bu may dem soirée Wally musuma ànd ak nit. Man damaa seqat kenn fecckatu Wally ay yenn détails yi sax. Xam nga loolu mooy fen gi muy fen. Man amul benn fecckatu Wally bu ma seqal détail, amul kenn kuy liggéeyal Wally ma seqat yow détail. Soirée bu ma demee, gis ngeen sama ruq ba may taxaw, fa laay taxaw man kese kott dong, duggaat sama oto man kese kott dong, ñibbisi sama kër gi. Aw ma jotu jigéen ñi, aw ma seen temps. Ki am temps mooy ki nga neex chaque jour muy rentré di génne, di rentré di génne. Laaj sama waa kër ba xam noonu laa mel, parce que damaa set wicc, as gor laa. Te boo xoolee sama jëmm ji xam ne am naa ak leer, moom boo xoolee jëmm ji xam ne lëndëmug naar fekk ci nekk. Am na wala amul? Ah, boo xoolee jëmm ji xam ne lëndëmug naar fekk ci nekk. Naar fekk mooy demee noonu, parce que naar fekk mooy toog fi mu toog, xees, am ay bijaaw, di kàcc, di fen, di fen, di tudd yu ñàkk teggin, di tudd yoo xamante ne kenn naw loolu nga koy jëmale ci askan wi. Loolu jikkoy naar fekk la. Nit di nga am xam-xam ba pare, nit di nga am xam-xam ba pare, seytaane nekkat yow, dëkkat yow. Moom loolu la, xam-xamam amul njëriñ. Xam lu tax amul njëriñ? Parce que seytaane la ko làmboo. Est-ce que comme déggoo li ma la, xam-xamam amul njëriñ parce que xam-xamam seytaane la ko làmboo. Xam-xam dëgg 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 boo ko nit amee, boo ne koo jàkk, da ngay gis ak moom ci ak moom ak leer ci moom. Billaahi wallaahi wa taala, ku am xam-xam doo lëndëm, parce que ak leer jaamu gi ngay jaamu Yàlla at ni ngay sawaree di julli, di naafila, di def lu baax, di wax lu baax, Suñu borom mooy jël ak leer def ko ci sa jëmm gi. Parce que da nga am xam-xam di ko utiliser jëmale ko ci jaam ñi muy lu baax. Waaye am xam-xam ba pare di ko utiliser ànd ko seytaane, kooku du mus a am ak leer.
Ma ne xam nga kuy Cheikh Ahmed Cissé?
Xam naa ko comme ni ngeen ko xamee nii.
Parce que boo xoolee baayam def na jàlloore mu xaddamu.
Ah, man de gis naa baayam ñu teg ko barki démb, ay saaga la doon def, xaw ma lu affaire sexe yooyu la doon wax ci live ñoom kii laa ko gisee. Waaw, live ñoom Adamo laa gisee ñu teg ko. Ñu ni kii mooy baayam. Envoyé woon nañ ma vidéo bi sax.
Baayam am na xam-xam de.
Déggoo li ma la wax. Sawaay sawaay maas. Sa baay mën naa am xam-xam, yow nga am xam-xam, sa xam-xam du am njariñ. Parce que xam-xam bi utiliser woo ko ni ko Yàlla bëggee. Xam nga utiliser ni ko Yàlla bëggee mooy lan? Ngay fekk ay gor wala ngay fekk ay nit yu féewul, nga fexe ñu juboo nekk benn. Ngay jël lu bon di ko denc, di génne lu baax di ko jariñ askan wi. Loolu mooy xam-xam. Guy gi nii am na xam-xam, ndax mën naa fekk ñaar ñu xuloo mu jubóole leen. Loolu ci xam-xam la bokk. Waaye du fekk ñu ñoo xam ne dañoo jaxasoo muy gën a yëkkati seytaane ci seen kanam. Wala muy yëkkati kàddu yoo xamante ne nii kilifa bu ko dégloo du ko neex, mu koy jàllale ci internet. Loolu du xam-xam. Loolu saytaane nga jël làmboot moom. Te boo xoolee jëmm ji da ngay xam ne kii saytaane la buy dox. Man amul lenn lu nit mën a wax ci man, xanaa toog di ma saaga ndey wala nga naan day iri xale yu jigéen yi te doo ci mës a teg sa bët, wala nga naan ab sàcc la. Sama jëw loolu la ci ñoom, loolu rek lañ ma mën a waxal. Waaye ku ma ci jàkkaar lool face to face, bu ma laa waxal doo wax. Barke leeru Alxuraan, ñoom ñëpp nag. Ku ma ci jàkkaarloo noonu face to face, bu ma ne laa noppil da ngay noppi, bu ma ne laa waxal nga wax. Maa leen ëpp fit, maa leen ëpp doole, te maa leen gën a bandi. Li sañ-sañ bi ma am ak capable bi ma am, ñoom amuñu ko. Te man awma lu may ragal sama àdduna ku dul suñu borom, waaw.
D'accord, mu ngi noonu, li nga wax noonu dëgg la, parce que congaan xuloo na fekk El Hadj Sénégal Buzz maa leen jiboole.
Waaw, mi ngi noonu.
Donc man ci yooyu laay dox.
Ay Marie Amar dafa tas. Marie Amar yi sëy ba léegi at Cheikh Amar.
D'accord, mu ngi noonu. Délégué, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mot de la fin, looy tàggatoo?
Sant Yàlla ak yonent bi, gërëm Sëñ Tuubaa, di wax ne sénégalais yi, nit ku nekk ca Europe di naar feq ca États-Unis amul sañ-sañu duggaat fii ci biir réew mi. Waa ko fi bàyyiwul Maxtaar Gay Jamra, bàyyiwu fi ma Sàmba, bàyyiwu fi ma Demba, lu nekk mu yàq ko nit ñi. Bu ñëwee ci délégué, kon de délégué kilifa la. Sama daraja nag maa ngi doog a xam ne am na, parce que buñ nee ba ay borom yi xam-xam di wax ci man, di inventé ay wax, di fen, kon war na comme bu fi tudd keneen, bu fi tudd keneen, comprendre nga? Kon sunu borom def na ne man kilifa laa. Da ngay gën a xoolaat sa bopp, xam fi may teg sama tànk, te xam ne ay waxi noonu la rek, waxi dof la, waxi kasaw kasaw, ànd na kii dem na sànni ko kortu, xaw ma la loolu mooy loolu, waxi dof yooyu. Yow loolu ko déglu sax danaan kii day fen.
Ayca, mu ngi noonu. Donc jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen àndoon ak ñun di ñu seetaan fii ci People 221 Dakar Live. Ñu ngi leen di jox dig daja di may waa deuxième division ñi ñëw di leen jaajëfal suñu yeneen émission. Jërë ngeen jëf.